Parti Pastef bi la fal baaxuñ.
Mais Mimi moom aussi, président bi tamit, Ousmane Sonko tamit taxawoon na téye loxoom tamit, am fu mu ko yóbbu, fu mu ko àggale.
Comme?
Mimi Touré ci campagne bi ñuy ànd si bi ñu jugee ci Macky Sall.
Waaw, d'accord naa loolu nga wax. Xam nga gis nañ fi tuub tuub bi. Loolu gis nañ ko fi. Gis nañ fi tuub tuub bi. Gis nañ fi ku nekk chrétien ni ñëw tuub.
Waaw.
Kon nit ki bu ko xoolee, bu ko jugé li mu doon wax, parce que moo li ma la wax léegi ne la Mimi 18 jikko la yor. Ñett yu maam war na Ousmane Sonko ne ko par APR ga ma nekkoon, ñoo yortoon jikko yu baax, bi ma ñëwee ci yéen laa yor jikko yu baax, bëgg koo wan jikko yooya. Et pourtant biñ téyee Ousmane Sonko Casamance, bëri na leader yoo xam ne àndoon nañu Ousmane Sonko Yewwi Askan, seeti wuñ ko, Mimi dem na. Kon Mimi booba moom mi ngi bëgg am ko Waaw, mi ngi bëggoon a tuub si, mais ndeke tuub gi du dëgg ci moom.
Mi ngi tuub si.
Parce que gis nañ fi ko tuub tuub bi bëgg a tubaat, mbokk yi ne ko boo tubaatee nga génn suñu kër, mu gis privilège yi ne ci kër gi, xam ne bu tuubee day luyee ji, mu ne non non, garaaw naa toog kon.
Ci politique.
Kon loolu nekk doon dëgg ci moom en fait.
Ay ca ñu yeggali, waaw.
Voilà, mais li am importance mooy ñun, man li ma bëgg a wax mooy Ousmane Sonko nu Diomaye mel moo ko ko may. Pour mu dëñ nag, moom na téyal parti bi loxoom. Sëñ bi, parti politique ak jabar ñoo yem. Kenn du ko able. Kenn du ko able.
Mais est-ce que Ousmane Sonko du xaw a wéet ci xeex bi? Est-ce que tamit ñeneen ñi nga xam tamit am nañu responsabilité yi, ñu bëri jàpp nañ ne décret ba moo tax fu nekk nii fa ñu toog ña nga ne mu ne mot, maanaam ñi ngi noppi daal, ñi ngi ak noppiwaale ci lu ni mel. Est-ce que ñoom it waruñoo génn? fësal seen
Ah, déedéet. Ñoom waruñoo génn. D'accord mu ci loolu. Déedéet, bala ñoo génn nañ xam lu ñuy génn di xeex lan la en fait. Parce que yow président Ousmane Sonko mosuñ kilifa. Xam nga am na wax ji dama ci daan wax, mais dama jékki-jékki analyser mal placé ci.
Sëñ bi, nga baal ma, day dëggal ñi jàpp ne ñoom ñaar mbir mi dafa xaw a lëndëm ci ñu bëri moo tax.
Waa xaw a lëndëm. Bilal Dia, seetaan nga Bilal Diatta la fois passé kiyam bi.
Massar,
Man du may seetaan, du daaw ma ko kii nag, daaw ma ko suivre, mais bu ma xoolee waxam ji dama ci analyse su borom xel. Dama ne kii li mu wax nii nag lu jar a seetlu la.
Attention.
Parce que man mënu ma nekk ne man Ousmane Sonko damaa jotee ak président Diomaye. Ci biir jotee bi ma jotee ak président Diomaye, yaa ngi dégg. Président Diomaye mi ngi am accès ci parti bi ba tey, mi ngi am accès ci militants yi, mi ngi am accès ci nangam, ba pare retourné di taxawalaatal. Waaw, bii di daa mel ne café Sonko la de. Ma ne ko bii daa mel ne café Sonko la de. Café Sonko déedéet.
Cheikh, yaa ngi woon fu am solo. Soxna Lalla, jaajëf ci Wasgo Chego. Sëñ Cheikh, nga yeggale.
Fu ma tolloon?
Waaye sëñ Cheikh, ñu ngi ci wàccaayu samedi bi de.
Ah waaw, d'accord. Bilal Diatta bi mu dafa wax lu am solo. Léegi Ousmane Sonko moom moo war a jël responsabilité am ci parti bi, comme ni Diomaye ñàkkul fayda de. Li mu bëgg mi ngi koy def, mi ngi teg pion par pion, ci damier la nekk, mi ngi teg pion par pion. Te li ma gën a métti ci damier bi mooy ñun Pastef dañu xaar ba Diomaye rey cinq pions, ñuy xëccalante, ñuy xëccoo benn pion bi pour rey bennam bi. Te bennam boobu ba lañ ko rey dañu am problème. Mooy lan? Mooy taxawal na coalition. Coalition bi mu taxawal mi ngi déroulé. Ousmane Sonko génn na ne coalition bi nañ ko teg ci suuf, Pastef lañ am. Ñu gis ne coalition bi teguwul ci suuf, lam bëgg mi ngi continuer. Ñu dem ba ne am nañ seen chaise, def fa photo président Diomaye. Yaa ngi dégg? Ousmane Sonko li mu oote général la lépp, Diomaye li mu oote individuel la. Mais buñ xoolee ba individuel mën a daan général, y a quelque chose. Individuel mooy Pastef, baatu Pastef. Pastefu mooy nu mu ko waxee, nu ko suñu mbokki murid di waxee, maanaam ku am yitte, waaw, ku am détermination. Kon kooku képp ku am jom rek war nga cee bokk, parce que ku am jom mooy am détermination ci lim jëm. Mais coalition Diomaye benn nit la. Man nga ne PDS, mën nga ne ah coalition Ablaye Wade déggoo, coalition Macky Sall non, coalition Idriss Seck non, coalition Diomaye nga fi dégg. Kon individuel mënul defar. Individuel boobu li tax mu nekk, li tax mu ñu bëgg koo jëlee ci populaire yóbbu ko ci individuel, nit ñi di ko gis ba pare bëgg seetaan loolu. Képp ku ko def yaa ngi jay Diomaye, yaa ngi jay Sonko. Ñaar moo mun a am nag: benn, nañ ànd, nit ñi xam ne ànd nañ, wala ñu tàqalikoo, nit ñi xam ne tàqalikoo nañ. Waaw, ñun luñ ciy def ñu xam ko après. Mais man wax dëgg neex yàlla, bëggumaa jël yenn responsabilité ci Diomaye, bëggumaa jël yenn responsabilité yi ci Ousmane Sonko. Mais liy dëgg ba dëgg mooy lii ma wax la moom moo am, mooy Diomaye, président Diomaye mi ngi maanaam focus ci li mu bëgg, mi ngi recharger ay nitam, mi ngi leen di téye, mi ngi xool li mu bëgg te mi ngi koy doxee ni mu ko bëggee.
Continuer nii dem 29 mën naa amaat mandat.
Bien sûr, ci ma wax la ñetti affaire. Ci côté baatin mën naa amee mandat, ci côté popularité mën naa amee mandat lu bett ñëpp, ci côté maanaam xam politique biñ diabolisé woon Pastef.
Moom mu koy dindi ci suuf te Pastef yëguñ xamuñ. Sa waay, ñun ñu dëkk kër sëriñ su mag si, li ñuy jànkuwante te di ko xam, suñ ko waxoon addu tukki. Wallahi asim, Ousmane bëri na ñu ko jege lool, ñoo xam ne jàpp na ne moom, jàpp na ne ñii moom ay xaritam benn bakkan lañ. Barke yonentu Yàlla Muhammad ma yaakaar àdduna ak àllaaxira, ñenn ci ñooñu bu ñu sañoon Diomaye toogaat toogaat 2029, te xam naa ci lu leer man.
Te ñu ngi jege Ousmane.
Ñàkk dimbale Ousmane weesuwul kay. Fadilou Keita nee na day laaj Kaolack. 3 jours avant suñ ziyaara lew nañu seen bi, mi ngi tëdd Kaolack. Président Diomaye yebal ministre bi ñu dénk affaire transport bi, nu mu tudd, Njéem kii Jéeme, Yankhoba Diémé.
Waaw, Yankhoba Diémé moo ñëwoon.
Moo ñëwoon. Ñu toog ba Yankhoba Diémé ak yenn ministres yi jugee Dakar ñëw Kaolack ci ndigalu président de la République du Sénégal. Waaw, man bokkoon naa ci ñu ko tertu, ñu tertu Yankhoba Diémé, parce que ki ma woo def ne ma président dafa am ñum yebal, dama xamul yow délégation Ousmane bi ngay xaar wala bu président bi. Ma ne ko sëñ bi, qul allahumma malikal mulk tuutil mulka man tashaa. Yàlla kum jox nguur, yow la ko jox. Ñun ñoo xewle oote chrétien bi sax bu ñëwee ma dalal ko. Damay taal sama oto dem récupérer ko, dalal ko.
Waaw, sama ma xew la.
Ñëwaguma ci yi ngeen nekk nii yéen. Dem jëli ko, dalal ko. Fadilou Keita, 3 jours avant ziyaara bi, mi ngi tëdd Kaolack. Asi jigéen joo xam ne kenn xamu ko, benn jigéen la yebal ci ziyaare ba, te mi ngi tëdd Kaolack. Léegi ku mel noonu mi ngi dimbali Ousmane?
Alors là yaa ngi
Non, dañu waxante dëgg quoi. Ku mel noonu, est-ce que mi ngi koy dimbali? Non, dimbalewu ko. Parce que man xaw ma ñaata gàmm ñoo am ci àlli àllaan yi. Barke yonentu Yàlla Muhammad, Ousmane yëgul, El Malick mi ma nommé yëgul, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëgul. Man ak sama mouvement bi taal sunuy oto dugg ci àll bi, dem ci gàmmu ne Ousmane moo ñu yebal, def suñu enveloppe ab 50 000 wala ab 25 bu ñu àggee jox leen, te Ousmane yëgu ko. Léegi yooyu bu amee ñu bëri ñu lay defal yu mel noonu, am ñu nekk seen gannaaw yëg ne ñii cër bi, maam cër bi war dëgg jotuñ ko. Am na ci maam boo jiitee 100 nit, am na ci benn nit boo xam ne su gisee kenn ku nekk ci coalition Diomaye ñëw këf ko, day rocceeku ndànk ci sama mouvement bi.
Est-ce que Fadilou amul ay raison, sëñ Cheikh? Est-ce que Fadilou amul
Amul benn raison, dara jotu ko. Mi ngi tëddoon foofu, dara jotu ko.
Amutoon tawat wala dara lu ko
Déedéet, parce que bi mu defee loolu ci suba ga, gis nañ ko mu génn. Saa yi Kaolack daa xat, rëyut rëy yooyu.
Mais sëñ bi
Medina ak Niassène lu fa nit def nga xam.
Ayca, ayca Abdoulaye.
Sëñ bi dafa am ñaari ndaje yu am solo. Yaa wax nga sa sang bi, yàlla na fi yàgg tawér, Cheikh Ahmed Tidiane Niass ak mboolem xalifa yi. Dem ngeen pale, lépp ci dox diggante bi rafet. Mais bu weesoo loolu, aspect religieux bi, volet boobu, gis nañ aussi député yi, coordonnateurs yi daje nañ fa am ndaje ci teewaay premier ministre Ousmane Sonko ak député yi ñu woo ndogu. Loolu lépp ñu jàpp ne xëy na mën naa am diggante bi ñagas giñ ciy tiit mu xaw a tax, mais dafa mel ne ba tey njaw mi ngi ci def suñu xambin.
Waa, xam nga mooy li ma la expliquer léegi yëpp, ne la Diomaye lu mu am ci parti bi, Ousmane a ko ko may.
Ça c'est clair.
Daa mel ni déggoo commencement bi. Ousmane a ko ko may mooy maanaam xam nga bi coordonnateur demee bu yàggu, dégg nga ñu ne Diomaye neen après doomu daara yi lay dalal. Bu leen dalaloon midi, midi une minute ma dem, parce que li tax mooy man militant Pastef la, Pastef laa bokk. Xajuma aussi tamit na leer, xajuma ci gannaaw Diomaye, xajuma ci gannaaw Macky Sall. Élection astafurlah ziara 2022, ñoom laal la ñuy ñëw ñu titré woon nañ ko. Dafa am sale boulot yu fa amoon, ñu am ñu bind, ñu ñëw ñu jege xalifa bi, am yuñ def. Bref, jàll na, état lañ yor, dañoo war a yaatal, waratuñoo xatal. Mais ñooñu bi ñu bindee seen kii sànni ko ci internet bi, Ousmane Sonko di ñëw ña seen dañu dafa dugg. Léegi bu ñu ne dafa dugg nag, problème am, ñun ñu góorgóorlu ba Ousmane Sonko dugg lew nañu seen. Yaa ngi dégg? Léegi ci biir dugg lew nañu seen bopp, ñu doon def sale boulot yooyu, tey exemple su état di ñëw wala yenn di ñëw, ñoom ñoo ñu njëkk a yëg sax ne état daf fi ñëw, ñun ñuy xeexal Pastef ak ñeneen ak ñeneen. Loolu est-ce que day doxal dara? Ousmane bindaat ne dalal na ñi ba pare, doomi daara yi lay dalal. Boobaak léegi at dalalu doomu daara yi. Ñu ne déeta waaye Jomaay dalal coordonnateur yi, jógee fa bind na doomu daara yi lay dalal après. Kon kay moom lu maam nu Jomaay di doxee rek, dafa gis ne Ousmane maam war naa doxee nii, mu échec, doxee wu ko, xaaral ma gaaw këf loolu. Loolu laa leen Ousmane moo ko wërtut a may. Mooy na politique ki koy gëm naan ko ay li nga fi waxoon ak yi nga fi nangam, yooyu ay caaxaan la. Parce que moment bu nekk ndogal sax Yàlla da koy changé ndogal. Yàlla day dogal ci jàmm bi ne lii moo am. Dégg nañ fi ay nit ne sëñ Fall dekkal nit ku dee. Te c'est vrai. Alaaj Amadou Niass, papaay Oustaz Adi Niass bii di wax wal fajri ndukku man deggal na nit, dekkal na nit ku dee, maire bi mu dekkal bu yàggul la gaañu.
Si Abdou Latif Jenn la dee koloon.
Waaw, jeex na, dégg nga ko.
Ñun ñi dëkk Mbar xam nañ ci dara.
Bu baax a
Yàlla
di nuyu waa askanu Mbar ak waa Njenne.
Macha Allah.
Sëriñ Tuubaa ne ko dama
Yàlla dogalul, Yàlla dogalul, Yàlla dogalul, Yàlla dogalul rey jàmm. Sëñ Fallou am sañ-sañu ne ko dekkil, ne ko dekkil, dekkilal jàmm bi. Léegi problème bi ñu war a lijjanti mooy sañ-sañ ban la am Ba Yàlla mën a dogal, mu ne ko li nga dogal defal, dawal nga ko ba pare dee na, d'accord, waaye man tamit baal ma dogal mu jóg. Mooy problème mu maanaam Pastef, benn problème la, mooy ñi jege président Ousmane Sonko ñoo ko war a dimbale. La preuve mooy xalif bi mu ñëwee gis na El Malick, gis na Diomaye, te ñoom ñaar ñëpp benn kàddu la leen wax. Mais pour mu gis Ousmane Sonko problème la, ba dafa mujj ñibbi gisu ko.
D'ailleurs am na ñuy wax sax changement de numéro de téléphone am ay yoon yoon.
Non, man sax maa ngi numéro am yëpp, mais dama ni moom ci sa jëmmi boppam.
Sëñ Cheikh, da nga gëj a dégg Ousmane Sonko?
Wallahi azim, bi ma gëjee oog léegi ay 4 mois.
Bi ngeen mujj déggante.
Waaw.
Nga ne mat na 4 mois ci
Ba ay 4 mois, mais man li ma ci am.
Yaa ngi koy woo ci diggante bi. Yaa ngi ko bëgg a gis ci diggante bi wala?
Saa nit ku nekk kay ki nga bëgg da nga ko bëgg a gis.
Lan nga jàpp ne moo waral distance bi?
Distance bi de, gëm naa ne moom.
Parce que yow ku la dégg xam na ne sëñ bi am na loo denc, am na loo bëgg a wax.
Gëm naa ne moom ku ñàkk jot la. Waaye ñi ko jege nag bokk nañ ci, parce que dégg naa doom maam Abdou Aziz Dabakh bi.
Radiyallahu anhu. Ah non, Habib, sëñ Habib.
Sëñ Habib Sy.
La mu wax.
Ba ma gisee vidéo bi, dama ne effectivement kër Serigne Sëb lii la ñuy jooy te duñ ko wax. Ku ko wax booy jàpp la, taf la, saaga. Ku ragal dëgg pour yooyu noonu jarul ngay wax, parce que ba mu méttee ci digg ñànkatang bi, ñu ñemewutoon a porté sa Ousmane Sonko, ñun la, ñun doomi daara yi. Loolu mu neex mu naqat, dajale suñ fukk suñ juróom, ñemeloo diaspora bi. Bu vidéo naqadee ñu génn teg ci table ji wax li ñu war a wax. Mais ki la bëgg moo la sonal, ki la bañ dalaa noppal, bëggut a am benn information ci yow. Dañoo bëgg Ousmane Sonko ba amuñ ci moom sago. Waaye nag Seydina Omar ibnul Xataab moo ñu gënoon a bëgg yonent bi, mais yonent bi daraan def dara mu ne ko ànduma ci, lii laay def. Yonent bi waxaat mu ne ko nangam, ba alxuraan wàcc, Yàlla ne ko: "Muhammad, looy defat del diisoo." Te pourtant da daan am yonent ak yonent bi divergence.
Loolu taxoon Ababacar bi mu toogee di sàkku ci bu amee fu mu jàdd rek nañ ko ci orienté.
Na ko ci teg. Léegi yii yëpp bu amee, doomu Maam Abdou Aziz bi waruñ ko, kooku war naa toog ci ak lim def ci Sénégal, maanaam ñu naan ko bala nga maa jot jaaral ci Jibi Gaye Ndiaye rul am, parce que am na ñu jot Ousmane ñoo xam ne kooku moo leen gën a fort 10,000 yoon, gën leen a liggéey aussi tamit ci projet bi.
Kon su ma la dégg, Ousmane a un problème d'entourage.
Ñu ne déetawaay bi fi xalifa bi ñëwee, man Jibi Gaye Ndiaye maa ko en personne, xaaral nii, defal nii, nangam nangam. Mujj gi dama wax xalifa bi ne ko nañ ñibbi, demal ñibbi, parce que li ngay def yow ñoom nga koy defaral. Amoo ci tus. Ku mën a gis président de la République, mënoo gis premier ministre, am na lu xew, y a quelque chose. Lenn li xewul du dara lu dul nañ ko dimbale mu ubbil Sénégalais yi ay portam. Sénégalais yi mënoo bégal ñëpp, mënoo jox ñëpp, mais Ousmane jëmm la joo xam ne ah koo xam ne yow da ngaa dañoo cotiser ba nga falu. Ah, parti bi damaa cotiser nag, ma cotiser damay wax li ma métti de. Waaw, damaa cotiser, damaa xeex.
Daa natt.
Waaw, maay sël ma damaa natt, damaa war a teggi. Teggi gi mooy dañ koo bëgg a gis, soxlañ ci moom xaalis.
Waaw, parce que maa ngi la bëggoon laaj ndax li nga amul yenn poste de responsabilité, bu dee am nga poste tamit ma xam.
Waaw.
Am naa benn question.
Allez-y, la nga dolli waale ko.
Lala moom ay question day tàng de.
Waaw kon.
Damay bañ question bi échappé ma, parce que sànq dafa am lu mu wax. Mais man lecture bi ma gis mooy am na guerre de positionnement bu am au niveau de Kaolack entre yow, Mimi Touré ak Fadilou, parce que sànq ni nga communiqué, yow nee nga militant Pastef nga.
Ñaar ñooñu moom.
Fadilou, xaaral ma terminer sama question rek.
Vas-y.
Fadilou nekk leader Pastef comme yow ni nga nekkee leader. Bëgg nekk maire comme yow ni nga bëggee nekk maire.
Ay Samb.
Est-ce que du loolu moo tax nga wax ne l'autre jour ñëwul, assisté wul?
3 fan ma nga fa.
3 fan mi ngi Kaolack, ainsi de suite, parce que parfois damay gis guerre de positionnement boobu aussi dafa sonal waa Pastef ci yenn régions yi wala yenn secteurs yi.
Merci, jërëjëf. Xam nga Pastef Xam nga Pastef dañ doon aaye cumul, nu ñu koy wax, cumul.
Massar.
Cumul de fonction.
Cumul de poste.
Waaw.
Yow ñu ngi la jox CCD. Ah.
Waaw.
Nga war a concentré wu ci liggéey ko, concentré wu ci xam-xam yi nga yor. État, maire nekkul mooy defar tali yi. Assainissement bu baax faaw état jàpp ci. Te yow jege nga premier ministre, jege nga président de la République. Bala ngaa am fitu ñëw taxaw ne da ngay samp pour laaj Kaolack. Pour man d'abord avant tout nga jiima maanaam def dara Kaolack ba pare, nga jiima xool jeunesse su Kaolack bi nga xam ne amuñ liggéey, ni ci ëpp ay Jakarta la ñuy liggéey. Ñëpp xale yëpp dee nañ ci ay accident Jakarta. Suñ yaay yi buñ yeewoo pour ñu dem marché géej, faaw ñu jënd lampe torche pour mën a nit ak yeneen ak yeneen. Bu tawee kenn xamut. 2 ans bañ la joxee mbir moom ak léegi dafa goo dara Kaolack. Ñu ne déetawaay lañ la jox delloo goo ko, bëgg a retourner ñëw di wane ne da ngaa bëgg maire de Kaolack. Loolu yàpp sénégalais yi la waxante dëgg ko.